Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. Lépp ñoo la koy defal, lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi. 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Waaye mbokk yi, lu waay gàtt dégg-dégg xam ni le 27 juillet incha Allah benn xew-xew moo am, muy lan? Le 20 ans de Bawol. Ñu ànd koog le promoteur Assane Ndiaye, mu tëgg ay combat yoo xamante ni combat yu neex la. Nee naa leen grand combat war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi bu Bawol ak Moussa Ndoye bu Yaraax. Waaye mu toftal ca ay combat yoo xamante ni yëpp ay combat amateur la, bu ci nekk rek doyoon na grand combat. Mu amoon kenn ci xale yi koo xamante ni war na ci laale, génnoon waajali boppam ñibbisi, mooy kan? Boy Dakar, gone Grand Dakar gi. Kan lay jàkkaar lool? Ñu ne Valdo bu Pikine. Mu waajali woon boppam nag ñibbisi. Ñu ngi fii ci aéroport bi jël si ko moom ak ay nitam. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom nan la waajee Valdo ak lan la wuti woon fi nga xamante ni fa la demoon. Boy Dakar, nuyu nan la, ziar.
Waaw, bisimilah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Tiwaawoon, kilifa diine yu fa nekk yëpp, ak waa Touba, waa Ndiassane, Kaolack, di nuyu kilifa diine yi ñu nekk si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen njaboot, ñu nekk si prison yi, caabi féetee leen ginnaaw, Yàlla delloo si leen seen njaboot ba ñu mun a dellu seen activité si barke Seydina Mohamed. Waaw, di nuyu tamit ñoo xamante ne ñoo ma jël si. Waaw, mënu ma leen lim daal, mais damay jël nuyoo bi jox ko Aydara mu nekk président bi, mu jox leen ko ñoom ñëpp. Waaw, Sagna, gars yëpp, ñoom Ndiaga sama jumeau, sama rak yi, ñoom paa bi, gars yëpp ñu ma jël si, ñoom Lamine Naar, Aba, waaw, Maris, Papa Sagne, gars yëpp bàyyiwuma leen. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ni alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, am na solo. Boy Dakar, bi mooy premier voyage am wala yàgg na voyage yi waajal?
Waaw, bii mooy sama premier voyage. Aussi tamit di nuyu Jili Kragna, di nuyu tamit yaayam bu baax Awa Diallo, suñu yaay, suñu yaay Awa Diallo, di nuyu tamit suñu papa Boy Naar, amuñu fay Pa Abdou Boy, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko sant. Aline Sy ñu ngi koy nuyu tamit. Waaw, di nuyu tamit Junior Ninche. Waaw, ñoom tamit ñu moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp tamit, di nuyu tamit ñoo xamante ne ñu ngi ñuy xaar Gédo ba. Waaw, nga xamante ne guddi na, xam nga ñoo leen di masaw bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, am na solo. Nga am combat sa diggante ki nga xamante ni mooy Valdo, voyage yi waajali ko, lan la? Adversaire bi la wala bis bi?
Waaw, adversaire bi la ak bis bi. Waaw, daf ko jar tamit quoi. Parce que tamit Assane Ndiaye 20 ans la def si carrière promoteur am. Kon donc tey jii su waree tëgg 20 ans de carrière, kon il faut ñu dem am nu ñu mel, am nu ñu duggee ci làmb ji, am lu ñu wone. Waaw, surtout sama adversaire tamit nekkul adversaire como como. Kon foog ma dem liggéey mun a woon gars yi tamit man dama bokk ci làmb quoi. Ku toog un an 3 mois bëréewoo, il faut nga dem liggéey lu am doole, ñëw wone sa bopp, waaw.
Macha Allah. Différence su Maroc ak waajale sa bopp fii, la mooy différence?
Waaw, Maroc da ngay noppale ko bu baax, da ngay entraîner bu baax, da ngay am coach yu bien. Waaw, foofu noonu soo fa entraîné 60 minutes rek pare nga si entraînement bi. Waaw, waxuma nag Sénégal amul coach yu baax, am na coach yu bien. Di remercier tamit sama waa salle, ñoom Baye Gueye, Maxon, ñoom Maam Doudou, gars yi yëpp waa salle ba. Maa leen remercier bu baax a baax a baax, te ñoom ñoo ma gën a poussé ma dem Maroc.
Waaw, ñoom ñoo ma gën a poussé ak Jili Kara ñaa nga xamante ne moo dafa bàyyi itam yëpp. Waaw, def ko ci man te lépp moom la quoi. Waaw, dem Maroc bi lépp moom la quoi. Waaw, dama koy sant di ko gërëm, Jili Kara ñaa, waaw.
Am na solo. Ñu ñëw ci adversaire bi muy Valdo. Yaakaar naa ni ñaar la ñoo xamante ni ñu naqaree wutal adversaire lañu. Tey nga jël ki nga xamante ni mooy Valdo, la moo waral choix bi nekk Valdo? Yaa bëgg a bëreeg moom wala yàgg nañoo dox seen combat yi?
Non, Valdo du choix de, ñàkk combat la rek.
Ñàkk combat.
Waaw, ñàkk combat moo ñu boole, mais suñu yoon sax du benn. Waaw, loolu moo ma booleeg moom. Toog na bëréewul, ma toog un an 3 mois bëréewu ma. Comme que lamb mooy suñu métier, ma jël ko rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ci ndam si barke Seydina Mohamed, waaw.
Macha Allah. Adversaire bi xam nga ko, Valdo?
Xam naa ko bu baax te dama ko doon supporter.
Da nga ko doon supporter moom?
Dama ko doon supporter bu muy bëre, fekk maa ngi nekk tout tànk. Kon tey jii lamb suñu demee ba ñu boole ñu rek. Waaw, lamb ju neex la quoi. Te fu mu jaar, jaar naa fa. Jaar na mbapat, jaar naa mbapat. Jaar na drapeau chef de l'état, jaar naa drapeau chef de l'état. Jaar na arène, jaar naa arène. Ba Yàlla def ñu daje ci biir arène. Dinaa ko won nag man xale laa. Waaw.
Te bokk ngeen adversaire.
Bokk nañ adversaire. Dafa daan caat bu waalo, ma daan caat bu waalo. Waaw, kon lamb jooju day neex. Waaw.
Lamb ñu neex lay doon.
Waaw.
Macha Allah. Mais Valdo, li gars yi di sóor ci moom, gars yi ne dafa mën a bëre, ñii ne dafa mën a xeex. Boy Dakar tey ñëw dugg si moom. Avant ngay dugg ci Valdo, xalaat nga ci loolu li gars yi di wax ay dafa mën bëre, dafa mën xeex?
Man mbër lu mu mun du ma ko xalaat, du ma ko calculer. Man li ma mun laay calculer ba lu ma ci génnee. Waaw, man la le baron de Dakar mu retour na. Waaw, le baron de Dakar ñëw na.
Ñëw na.
Waaw, su ma ñëwee dinaa ko won sama bopp, won ne ko maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Combat bi nii, lépp lañ jàng, lépp lañ ñu dooleel. Combat bi du yomb de, xeex, bëre. Combat bi su naree yomb, gars yi nañ ko bàyyi ñu annulé lépp. Barki Seydina Mohamed.
Lu tax Boy Dakar waxu dara ci lu yomb?
Déggoo ma de, man bugguma lu yomb parce que waaw, xare ba dar quoi. Ñu xam ne kii jàmbaar la, guerrier la. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Xale da ngay wone sa bopp. Waaw, te man ba léegi damay wone sama bopp. Xale bu ndaw laa, demaguma fenn. Waaw.
Mais Valdo nekk na mbër moo xamante ni mbër mu naqaree wutal adversaire la. Pikine aussi nee nañ combat bi bokk na ci combat yi leen gën a ñor ci carrière ki nga xamante ni mooy Valdo, ndax daan Boy Dakar dafa nekk loo xamante ni daa am fu mu koy yóbbu. Tey Pikine combat bi ñor bi mu leen ñor, loolu tam est-ce que du am lu mu xaw a def ci
Xam nga NGB la moo leen sonal?
Mooy lan?
Deret bi. Ñoom ñëpp bu soobee Yàlla danañ ñëw sot si ma daan ci, incha Allahu rabbi. Deret bi moo leen sonal. Waaw, deret ñaari tali bi. Pikine lu ñu jóg jóg jóg, ñaari tali danañ jóg. Grand Dakar, Biscuiterie, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Waaw, HLM bi, di nuyu waa HLM bu baax a baax a baax. Waa Grand Yoff tamit maa leen di woo si combat bi. Waa Kër Massar, gars yi dañ may message partout. Waa Guédiawaye, waa Pikine bu mu dëkk, ëppale wu ma fa dara dara dara.
Pikine menn bi.
Pikine bu mu dëkk. Eumeu Sène, xam nga ma ko doon toggal? Sama bàjjen Awa Diallo. Sama bàjjen Awa Diallo moo doon toggal Eumeu Sène saa yu amee combat.
Te Valdo ak Eumeu Sène ñoo bokk.
Ñoom ñoo dend kër. Kon donc man dama bokk Pikine. Sama bàjjen mu ngi yeewoo Pikine, sama mag mu ngi yeewoo Pikine, sama nijaay mu ngi yeewoo Pikine. Waaw, mais lamb moo ñu boole quoi.
Adversaire bi ak yi nga daan am, am na différence?
Amul différence. Parce que benn gëm-gëm rek laa am. Mooy ku ma dajal dama lay daan. Man loolu moo nekk sama objectif. Waaw, engagement et détermination. Gëmuma leneen. Waaw.
Macha Allah. Mais laata Valdo, amul yeneen adversaire yu ñu doon proposé Boy Dakar?
Ñu ma doon proposé, dama leen raw si làmb. Kon tey du ma gesu di leen jël. Waaw.
Yaa leen bëggul woon jël.
Waaw, man maa leen bëggul woon jël. Te incha damay ñaan Yàlla di avancer. Ñaanuma Yàlla bëre di dellu gannaaw. Te su ma jógee si Valdo, incha Allahu rabbi, dootuma bëre benn booy boo xamante ne nekkul ci làmb. Waaw. Ñuy toj ñooñu laa bëgg a jël, freiné leen, ak ñoo xamante dañ leen di jël di leen tëbbal si làmb ji, te loolu du yoon. Booy yu bëri ñu ngi leen jël di leen tëbbal si làmb. Su ma ñëwee dinaa leen écraser ñoom ñëpp. Ñu xam ne le baron ñëw na.
Freiné leen.
Waaw, freiné leen. Su ma
Confiance bi Boy Dakar di dégager lan la? Daa am lu ñu ko dey Maroc wala lim liggéey Maroc la wóolu ba tax muy waxee nii?
Walid dafa ma am lu ma déyee. Walid. Sama coach Walid ak coach Manuel, waa fitness park yëpp maa leen di bégee. Ñoom Sieku. Waaw, ñoom Arnes maa leen di bégee bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit fu ma nekkoon ci Maroc, ñoom Ousmane ak Biige ak soxnam Ndey, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax, bàyyiwuma leen benn yoon. Waaw, ak sama almaa bu nekk foofu noonu, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. Waaw, taxawu nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais jamono ji ku ne xam na làmb ak ni nga xamante ni noonu lay doxee. Jamono ji nga nekk Maroc, yaa ngi doon seetaan làmb ci Sénégal?
Waaw, maa ngi ko doon seetaan. Même su ma demee entraînement, su ma ñëwee tamit damay xool ba pare soog a tëdd. Parce que làmb moom may dundal. Waaw, moo tax mu bàyyi sama jàng, kon dara du ma raw. Parce que dama koy seetaan di kontaan, di xalaat tamit sama retour. Waaw, xam nga, di xalaat tamit sama retour si làmb, gars yi nuñ ma namee, nuñ namee sama combat.
Waaw, ambiance bi. Waaw, loolu la daal.
Am na solo. Tey bis bi ngay bëre muy la 20 ans di Bawol, yaakaar naa mbër yi nga rêvé pour bëre ko bari na. Tey nga war cee bëre, sa diggante ki nga xamante ni mooy promoteur bi nga xamante ni moo ko tëgg, muy Assane Ndiaye, ndax yaakaar naa sa combat bu nga mujjee bëre yaag Ronaldinho moo ko tëggoon, sa digganteeg moom.
Sama diggante moom, Assane Ndiaye sama papa la. Waaw, sama waay la, sama lépp la. Waaw, di ko ñaanal mu génn si bés bi si jàmm, mu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal ak gudd fa ak wér gi yaram ak mboolem jullit. Waaw, incha Allah.
Bis bi feet la, mbër mu ne am na lu mu ciy wàcc. Boy Dakar, lu mu ciy wàcc?
Lu ma ciy wàcc, bis ba lañ koy xam. Waaw, loolu secret la. Waaw.
Combat yi bëri na, ku nekk neen combat may dàq Valdo Boy Dakar.
Loolu déggoo ma de, le baron moo ñëw.
Le baron.
Waaw. Loolu baron bi su ñëwee, ñëppay fàtte combat yeneen combat yu am. Waaw.
Macha Allah, ku gis Grand Dakar gis ni jamono ji macha Allah lamb wuy si na leen, ndax gis nañ seen mag keroog barki Demba Ndiaye muy Lagrose génn am nu mu def indi fa ndam lu rëy, macha Allah. Tey nga war a génn yow, loolu tam du sas bi du xaw a diis?
Non, sas bi du diis parce que gars yi dañ maa xam bu baax a baax a baax, ma xam sama bopp, xam sama valeur. Waaw, pasar pasarewu ma sama bopp ci. Waaw, gars yi xam ma bu baax. Di ko félicité bu baax Lagrose, di encouragé Pape Ndoye ak sama raq yu daanu yëpp ñoo xamante ne dañoo daanu, maa leen di encouragé bu baax a baax, ku si mel ni Zumbu yaa maxa, maa leen di encouragé ñu xam dañoo bokk si làmb. Waaw, Cikiri tamit ñoo ngi koy ñaanal ndam, jeex jàmm ñoo ngi koy ñaanal ndam le 28. Waaw, képp ku fa am combat daal ñu ngi lay ñaanal le 28, le 27. Sniper ñu ngi koy ñaanal ndam. Waaw, gars yëpp ñoo ngi leen di ñaanal ndam, mënuñu lim ñëpp. Sama doom nday brique plein yam li xaa, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax, kooku day sonni sama bis. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal ndam si barke Seydina Mohamed. Waaw.
Côté mobilisation, xam naa am na yeneen jotaay yoo xamante ni dinañ ko amaat ak yow, mais dañ ko laajoon Valdo, mu ne mobilisation moom da ngay xaar ndax Pikine la arène bi ne.
Leer na ma Valdo ñaari nit lay àndal, ku koy téyel Senghor ak ku koy toogal cumbukaay. Waaw, man nag waa gox mooy jóg. Waaw, di gërëm tamit waa Kaolack bu baax a baax. Di gërëm Mohamed Faye, Alassane Gueye, Marle, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waa Kaolack aw ma seen fay, Casamance. Waaw, bàyyiwuma leen benn yoon, gars yi maa leen di bëggee Koutal, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, Koylal Moussa Boy nga xamante ne foofu laa yoroo ak Kër Omar ak Kër Ngolo, Kër Ndongo. Waaw, sama doomu ndey ñaari yaar depuis Kër Ma Jëbel, bàyyiwuma leen benn yoon, maa ngi leen di bëggee bu baax sama doomu ndey ñaari yaar. Waaw, waa Kër Ma Jëbel yëpp maa leen di woo si combat bi. Waaw, waa Waalo gànket bala maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw.
Naqaree wutal adversaire bi tam faaw ñu wax ci Boy Dakar naqaree.
Damay xeex, damay bëre.
Loolu gars yi.
Foowu ma de, lamb moo yàq sama jàng, man foowu ma, foowluwu ma. Waaw.
Valdo mi ngi jàkkaarloog yow, loo koy yóbbante?
Valdo, di nga bëre, di nga xeex. Xale bu ndaw bi ñëw na, le baron, man maay diriger. Loolu force la, man maay diriger. Man xale bu ndaw laa. NGB laa dëkk. Je suis le baron de Dakar. Big up sama gars yi.
Yaakaar naa mu ngi guddi te gars yi ngi lay xaar foofu, borom asiko yeeg.
Noonu la demee nag, depuis sànq ñu ngi may woo.
Macha Allah.
Rendez-vous le 27 incha Allah.
Incha Allah, moo nga noonu. Gis ngeen ko noonu mbokk yi, ñu nag ki nga xamante ni mooy Boy Dakar, ginnaaw ba mu voyage jee demoon Maroc waajali boppam ci combat bi nga xamante ni moo war a dox ci digganteem ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Valdo. Mu nekk combat boo xamante ni nee naa leen combat amateur la, combat boo xamante ni nee naa leen bokk na ci combat yi gën a nar a neex keroog le 27 juillet. Nee naa leen le 27 juillet, képp ku ko rate rek rate nga loo xamante ni dootoo ko dabu. Ñu ànd koog le promoteur Assane Ndiaye, di ko ñaanal ñu egg ceeg jàmm, tàmbali ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilah. Lépp loo xamante ni rek mbëbët na ko ci, yàlla na ko suñu borom defal ci barke yenent bi. Aliou Boy Dakar ñibbisi na, parce que yéene jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Valdo. Waaye mbokk yi, ñu fàttali leen rek bis ba ñi nga xamante ne dinañ ci daje. Fils de BM war na faa daje ki nga xamante ni mbokk yi mooy Gonek Tëngéej gi. Waaye ki nga xamante ni mbokk yi mooy Caatu Montagne war na faa jàkkaarloog Fils de Kati. Xeeru Ngor numéro 2 war na faa jàkkaarloog mbokk yi ki nga xamante ni mbokk yi mooy Zal Bawal. Waaye Feu Rouge Kaw Cissé, bu leen ko fàtte. Loolu it combat la boo xamante ni combat bu nar a neex la. Waaye ay grand combat ba, waaye laataa may wax grand combat bi, spécial bi, mbay guy gi wala ki nga xamante ni mooy Seex Super Jamono war koo jàkkaarloog armée bu ngéwél. Loolu rek doyoon na grand combat. Mbokk yi, nee naa leen le 27 c'est la fête, arène nationale ak Bawol production, 20 ans de Bawol. Nee naa leen du yomb. Di leen jox dig daje beneen ak beneen champion. Aliou, dañuy ànd ak Boy Dakar dem NGB xool gars yi lan lan wàcc ak nan la ñuy teertoo seen mbër. Ay ca mbokk yi, loolu leen indiloon tey. Jaajëf.